Hello everybody, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome back to the channel. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey suñu leçon dafay nekk ñaari dialogue, dialogue yu am maana te neex ci anglais. Guys, let's get it right now. Dialogue bi njëkk bi nag mi ngi wax ci talking animals. Talking animals mooy bàyyi ma yuy wax. Talking animals, bàyyi ma yuy wax. A dafa commencé ni: "Do animals talk to each other?" Ndax bàyyi ma yi dinañ waxtaan ci seen biir? Do animals talk to each other? Ndax bàyyi ma yi dinañ waxtaan ci seen biir? Bii ni ko: "Of course, of course." Aha kay, waaw. They talk to each other. Dañuy waxtaan ci seen biir. Of course, aha kay, they talk to each other. Dañuy waxtaan ci seen biir. A ni ko: "What do they talk about?" Ci lan lañuy wax? What do they talk about? Ci lan lañuy wax? Bii ni ko: "They talk about other animals." Ci yeneen bàyyima yi lañuy waxtaan. They talk about other animals. Ci yeneen bàyyima yi lañuy waxtaan. Mu ni ko: "What else do they talk about?" Ndax am na laneen lu ñuy waxtaane? What else do they talk about? Ndax am na laneen lu ñuy waxtaane? Mu ni ko: "They talk about food." Dañuy waxtaan ci aw ñam, maanaam dañuy waxtaan ci lekk. And the weather, ak jaww ji. Dañuy waxtaan ci climat bi fi mu toll ak dafa tàng ak dafa sedd ak yëpp. Bàyyi ma yi moom doy nañ waar lool. They talk about food, dañuy waxtaan ci lekk ji, ma xëy na seen xont, mën nañu wax kon seen xont yi ñu leen di jox, and the weather, ak jaww ji, maanaam tolluwaayu jaww ji. A ni ko: "Do they talk about us?" Ndax dañuy waxtaan ci ñun? Ndax bàyyi may dañuy waxtaan ci ñun? Mun ko: "Of course." Aha kay, waaw. They talk about us. Dañuy waxtaan ci ñun de, dañuy waxtaan ci ñun. A ni ko: "What do they say about us?" Lan lañuy wax ci ñun? What do they say about us? Lan lañuy wax ci ñun? Bii ni ko: "They say that," dañuy wax naa, "we are funny looking," maanaam suñu melokaan dafa raar, suñu melokaan dafa raar. Léeg-léeg nag ci wolof ñu wax mbir dafa xoromu, jublu ci ak raar wala loo xam ne liñ koy gis bariwul. They say that we are funny looking. Dañuy wax ne ñun ni ñu mel dafa yéeme, maanaam suñu jëmm yi, maanaam sunu melokaan dafa nekk lu raar. Waaw, nit nag war na mën a raar ci bàyyi ma. Mu ni ko: "Ah?" Ay ni ko: "Ah, we not funny looking." Ñun di wax dëgg Yàlla, ni ñu mel nii moom, sunu melokaan nekkul lu raar, nekkul tamit lu yéeme. Animals are funny looking. Daani bàyyi ma yooyu ci jëmmam, ñoom ñoo nekk ñu xorom, maanaam ñoom ñoo ne ñoo yor melokaan yoo xam ne ni dafa raar lool, melokaan yu yéeme. Bii daal ni ko: "We funny looking." Ñun niñ mel dafa yéeme, ñun niñ mel dafa nekk loo xamante ni dafa raar. Because we wear clothes. Because we wear clothes. Ndax kat ñun ñu ngi sol ay yére. Waaw, ndax nee na yére yi ñuy sol xëy na moo tax bàyyi may ñun ñu nekk ñu raar ci ñun. Su ko defee ñu dugg ci baneen dialogue bi, muy ni: "My laptop is so slow." Deuxième dialogue bi, ci li muy waxtaan mooy nee na moom ordinateur portable am dafa yéex. My laptop is so slow. Sama machine ordinateur, sama ordinateur portable, mooy ordinateur boo xam dañ koy mën a yore, dañ ko mën a yenu, loolu la ñu woowee laptop. My laptop is so slow. Sama ordinateur portable dafa yéex lool.
Dafa am machine yoo xam ne dafay yéex, lu mel ni RAM bi su tuutee mën na waral yéex. A dafa commencé ni "My laptop is so slow." Man daal sama ordinateur portable dafa yéex lool. My laptop is so slow. Sama ordinateur portable dafa yéex lool. Bii ni ko "Buy a new one." Jëndal bu bees. Buy a new one, jëndal bu bees, maanaam jëndal beneen ordinateur portable bu bees. Waaw. A daan ni ko "I would if I had the money." I would if I had the money. Su ma amoon xaalis bi de def ko. I would, ça veut dire que ni li mu bëgg a wax mooy dinaa ko def wala defoon naa ko def, su ma amoon xaalis def. Li mu teg ci wolof daal mooy su ma amoon xaalis def ko. I would if I had the money. Su ma amoon xaalis daal def ko, maanaam jënd baneen laptop bu bees. Mun ko "Why is it so slow?" Waa lan moo tax sax muy yéex? Lan moo tax mu yéex lool? Why is it so slow? Lan moo tax muy yéex lool? Ah, A ni ko comme que moom la laaj, "That's a good question." Loolu daal, ah, loolu wax ji de, loolu daal dëgg Yàlla mooy laaj bi. Ça veut dire que ni moom xamul lan moo tax muy yéex, malgré moom moo ordinateur, mais moom loolooy problème, lan moo tax muy yéex. Mun ko "Did you take it to a computer shop?" Ndax yóbbu nga ko ci magasin yi nga xam ne ni fi lañuy jaayee ay laptop, ay ordinateur yooyu, peut-être am ñu fa nekk ñu mën a réparer ko. Ndax yóbbu nga ko fa, yóbbu nga ko ci benn shop, benn boutique boo xam te ni la, magasin boo xam te ni li muy liggéey mooy wàllum ordinateur, di ko jaay yu demee noonu. Mu ni ko "I would if I had the money." Waaw, I would if I had the money. Ah, su ma amoon xaalis kay def ko. I would if I had the money. Su ma amoon xaalis yóbbu ko ci gars yi ñu xoolal ma ko. Waaw. Bii ni ko "Waaw, baax na. I guess you have to live with it." Ndax dama jàpp ni danga war a dund ak moom rek. You have to live with it. Danga war a dund ak moom rek, jéem ko comprendre. Comme que machine bi dafa yéex lool, nga xool noo ko mën a comprendre ba mën cee dox say soxla. E daani ko "Sometimes," léeg-léeg, "I want to throw it," dama koy bëgg a sànni, out the window, ci fenêtre bi. Nee na ah, man de wax dëgg Yàlla machine bi léeg-léeg sama xel day nekk ci sax ma jël ko rek joor ko ci fenêtre bi mu génn. Bii ni ko "You don't want to do that." Ah, yow de bëggoo def loolu. You don't want to do that. Yow bëggoo def loolu. A ni ko "Why not?" Lu tee? Why not? Lu tee? Why not mooy lu tee. Waaw, ana lan moo tee ma def ko? Lan moo tax du ma def loolu wala bëgguma ko def? Mun ko "You might hit someone in the head." You might hit, man nga dóor, someone in the head, maanaam mën nga ko dóor nit. Waaw, machine bi soo ko sànnee noonu ci jaare ko ci fenêtre bi, mën naa dal nit ci bopp. Maanaam mun ko mën nga ko dóor nit ci bopp. Waaw. Vocabulary, ñu xool baat yi ñu jële ci dialogue bi. Laptop. Laptop mooy ordinateur portable. Ordinateur portable moom la naan laptop. Laptop mooy ordinateur portable, comme niñ ko gisee noonu ci image bi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Why not? Why not mooy lu tee. Waaw, nit wax la dara wala nga wax mel ni mbir, nit ki ni la parce que loolu mën wala nangam, mel ni kuy sikki sàkk ak genre yi demee noonu, nga ne ko "Why not?" Waaw, comme waa ji leen ko wax "Why not?" Lu tee. Lu tee xam nañ dañ koy jëfandikoo ci wolof, noonu rek lañ koy jëfandikoo ci anglais. Why not? Throw mooy sànni. Waaw, throw mooy sànni. Waaw, ñu amaat bay mooy hit. Hit mooy dóor. Hit mooy dóor. Beneen bi mooy sometimes. Sometimes mooy from time to time. Li mu teg ci wolof mooy léeg-léeg. Sometimes, léeg-léeg. Mu ni léeg-léeg dama koy bëgg a sànni ci fenêtre. From time to time ba tey mooy léeg-léeg. Beneen bi mooy slow. Slow mooy lu yeex. Slow mooy lu yéex. Waaw, exemple mu ni "This car is slow." Oto bi dafa yéex. This car is slow. Oto bi dafa yéex. Bu dee sofaan bi nag, muy contraire bi, mooy fast.
Fast mooy lu gaaw. Fast mooy lu gaaw. Example, mu ni this is a fast car. Lii oto bu gaaw la. This is a fast car. Lii oto bu gaaw la. Su ko defee mbokk yi, ñu leen di fàttali rek, képp koo xam te ni bëgg nga def cours en ligne, cours yu am solo, ñu gën fa mën a yaatal incha Allah, da ngay jël numéro boobu muy 75 634 34 98, 75 634 34 98. Incha Allah rabbi danañ la defal cours yu ama am solo ci njëggu xéewale incha Allah ci WhatsApp bi, ngir gën a mën a yokk sa anglais, gën ko mën a yaatal. Mbokk yi, kon fii la ñuy yam ak yéen ba beneen yoon. Goodbye.